أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi ñuy teewlu yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekke weer wu tedd wi, di weeru gàmmu, di weeru bisub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di weer wu sell woo xam ne sëriñ bu mag bi da ko fonkoon te joxoon ko yitte ju rëy, daa ci bëgg lool. Wax na ne weer wi bu masaa feeñ, ku ko njëkk a wax moom sëriñ bi dana la bégal, dana la neexal. Loolu nag nu di ko defee fii itam ci bërëb bu tedd, ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa yi, te mooy Daarul Xuddoos, fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha mu sëñ Mbàkke, mu sëñ Mbàkke Mouhamad, mu sëriñ Cheikh, mu Cheikh Mouhamadul Moustapha mu mag ma, mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Di ci ndokkeel bu baax sëñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy doomi sëñ Mbàkke Mouhamad, te yeesalaat ndigalul gàmm gi ak at yi yëpp ñu gis taxawaay yim ci am ci di ko woote, di ko soññee, di ci def yitte ju kawe ak maanaam nga xam ne képp koo xam ne jege nga ko rek xam nga yitte jooju. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ko ci tawfeex, te fa mu ko bëgg a àggale mu àgg ci ak jàmm, te dara bañ ko dog ci daraja Sëñ Tuubaa. Gàmmu nag xam ngeen ne moom mbirum Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ku fonkoon gàmmu la. Weer wi ci boppam bu masaa dugg da koy tatagale ay xasida, di ko ndokkeel, di ko yaatal. Bokk na ci lim ci wax, lim wax ne: rahabtu taaziman bi shahril muntaqa alayhi taslima muniri lirtiqa basharta ya rabiu kulla di tuqa ya zarfa nuurin wastifain wantiqa ya man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa laka aqulu marhaban lil muntaqa ya man xaba bihi wa alayta irtiqa. Wax ne maa ngi lay tatagal yow weeru màgg wi di weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wi nga xam ne mboolem yéeg dox bi ñuy dox jëm ci suñu borom, yéegukaay boobu mooy weer wi. Noonu la ko sëñ bi waxee, wax ne weer wi day bégal képp koo xam ne ku ragal Yàlla la, ndax weer wi dafa ëmb ak leer, ëmb ak tànn istifa, ëmb tànnuk suñu borom tabaraka wa taala. Wax ne weer wi ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ mi nga xam ne Yàlla mës ta sàkk ku mel ne moom te du ko sàkk mukk. Moo tax nee na maa ngi koy tatagal, di ko wax marhaban, di ko yaatal, di bëgg mu agsi ak jàmm. Sëñ bi daana sant Yàlla lu bari ci xeewalug weeru gàmm ci boppam. Daana wax ne: alayka ahmadu alladi qad atlaqa kulli li wajhihi wa lastu mumliqa. Maa ngi sant Yàlla ci weer wi. Sëñ Tuubaa yemuloon ci bis bi rek di ko màggal, moom fi ne weer wépp la daa màggal. Wax na ne: daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Wax na ne weer wépp laay màggal. Li tax mu koy màggal it mooy jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ci feeñ. Moo tax weer wépp la daa dundal, moom la daa màggal. Bu weeru koor masaa ñëw it, wax nañ ne moom ci boppam dalaa wax ne lu di tàyyel day dañ ci moom, luy xeetu wéradi itam day dañ ci moom. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa ismatin min xajali. Wax na ne ginnaaw weer wi ñëw na, tàyyel moom jeex na, wéradi itam jeex na, njàqare itam jeex na, ngëlëmte itam jeex na. Weeru gàmmu foofu la tolloon sëriñ bi. Moo tax diiru weer wi sëriñ bi dadaa ànd ak mbégte mu kawe. Wax na ne loo ko ci laaj mu jox la ko. Waxtu itam kanam gi day belli, ànd ak mbégte, di wax naan sama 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 gan gi, noonu la ko daa tudde. Saadati azharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Sëriñ Tuubaa daa àgg ci wax ne weer wii nii moo kawe weer yépp, moo leen féete kaw. Faaqa rabiu al awwal shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Daana wax ne weeru gàmmu mooy taaru weer yi ci des yépp, moo nekk ci seen kaw, moo leen féete kaw, moo leen ëpp doole, ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur. Teel na ko tàmbalee gàmm màggal itam moom sëñ mag bi, ndax ma ngi ko tàmbalee màggal ca asasin, li mu wax ne: ahyaytu mawlida nabi min asasi wan qaadali fawqa al muna fi hamsasi.
Assasine mooy 1301, mi ngi tolloog weeru janvier ci 1884. Boobee la ko sëñ bi njëkk a wooteel boppam, ndax mooy bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ci déwén sax. Ku ne xam na ne diiru Maam Mor Anta Sali di fi ne moom sëñ bi dawul yëngal dara, moom daa nekkoon ci ron Maam Mor Anta Sali, topp ci ay ndigal Maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp daanañ fonk bis bi. Waaye nag ba mu fi jógee nag ci déwén sa nag la ko sëñ bi wooteel boppam, boobee la tàmbalee gàmmu 1884. Loolu nag ak léegi buñ koy xool ci réew mi dañuy gis ne moom kenn du ko ca jiituwul ci gàmmu. Ahyetu mawlida nabi min asasi, boobee it la tàmbali at mu ne mu ci bind xasida goo xam ne da koy màggale bis bi. Li mu wax ne mallaktu mawlida nabi min asasi kitaabati wa qaadani min jëmsasi. Bu masaa ñëw itam dadaa wax xéewal yi nga xam ne moo ci ne, wax na yu bare bare yoo xam ne mi ngi ci gàmmu. Wax na ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi, waaye taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Wax ne gàmmu bis bu rëy la, bu barkel la, bu am worma ju rëy rëy la, joo xam ne mbooleem njiiti lislaam yi ñu baax ñi dañ koy fonk. Wax ne itam niñ koy fonke mooy da nga koy màggal ci kaw sunna si yonente bi, te mooy li ngay def lépp dëppoog li Yàlla bëgg, mooy jàng alquran. Sëñ Tuubaa noonu la ni mu daa gàmmoo, weesu jàng alquran ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, moo xam istighfar la wala la ilaha illa wala salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Waaye salaatu ala nabi nag moom la daa gën a baril moom, ak jàng lenn ci xasida yi mat yi nga xam ne da koo def, lu mel ne muqaddamatul amdaax. Sëñ bi gis nañ ne guddi gàmm danañ daawut ñetti kuréel yoo xam bii day jàng muqaddamatul amdaax, bii di jàng jazbul qulub, bii di jàng mawahibu naafi fi madaayihi saafi, ak nag keneen koo xam ne mooy jàng barzan bi, kooku moo leen di ñeenteel. Kon ñeenti kuréel la doon. Benn bi mooy kii jàng barzan. Barzan nag téere gàmm la boo xam day wane dundu yonente bi lañ ciy nettali ak feeñam, moom lañ ciy nettali. Sëñ bi noonu la ko daa defee. Buñ jàngee ci jës bu 12 bayit, jàng buntu muqaddamaat, jàng mawaahibu 12 bayit, borom barzan bi jël. Noonu lañ daa gàmmoo. Gàmmo googu it nga xam dafa tegu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tegu ci ni ko Yàlla bëggee ak yonenteem. Sëñ Tuubaa da wax ne ku ko def yaa ngi ci yoonu àjjana, yaquuduna lil jannati. Xéewal itam, xéewali adduna yëpp itam mi ngi ci. Da nga koy maanaam fa man am na fu mu wax sax ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada. Koo xam ne yaa ngi koy màggal di ko dundal moom guddi gàmmo, ëllëg yowmal xiyaam dee su lijjanti sa mbir, dee su la xisaab. Am na fu mu wax ne faka shahidin shahida badran bi gayri wahami ak kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayran wala mufahimi. Boo koy màggal yaa ngi mel ne ku dee ci jihaad ak ku fekke woon badar ak ku fekke woon xaswatu xare Xunayn. Am na àgg na ci wax ne jëmmi weeru gàmm ci boobu, màggal gàmm ci boobu dafa am sirru boo xam ni maanaam deesu ko feeñal. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Noonu la wax, mooy am na secret boo xam ne dees koy nëbbu, ndax feeñal ko wax ko nit ñi loolu du lu war. Moo tax sëñ bi noonu la ko fonke woon. Deewul dundal sax rek nag bisu gàmm bi at ba at, déedéet, ay bis la daa gàmmoo. Ndax gis nañ bu dee noonu fee ca Darou Mouhty, borom Darou Mouhty sëñ bee ko digaloon guddi altine gu ne mu dundal ko, maanaam def ko màggale ko guddi feeñu rasul. Ndax xam nga altine ci la rasul sallallahu alayhi wasallam feeñ, sëñ bi nag moo ko digaloon guddi altine gu ne mu dundal ko, mooy mu gàmmu. Kon ay bis gu ne la daa gàmmu moom sëriñ bi. Gis nañ weeru gàmmu bu ma saa di waaj a jeex, sëñ bi daana ci def ay xasida yoo xam ne da koy tàggoo, daana ko gàttandu ci ay xasida, def xasida yoo xam ne da ko koy berndeele ak yoo xam ne da koy tàggoo, yëpp am na. Xasida yi mu ko tàggoo nag yu bare bare la, waaye da ci métit lu dem gi muy dem moom weer wi. Abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbalihi bil ardi wan naami. Abar rabiu siwa tawdici murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami. Abar rabiu rabiu lmustafa wa zari siwa rawaxi wa gayra seyri lam yarumi. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fi minka min sa'ami. Wax ne weer wi jeex rek la bëgg, waaye bi ma xamee ne mënta ñàkk a jeex nag, ma ne ko mën ngaa dem, waaye man yokkatuma ci yow, doyaluma itam ci yow. Na nga dem sir rasidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Na nga dem, waaye booy dem da nga yóbbaale sama xol. Waaw, na nga te itam boo demee ne maa ngi la yóbbante ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nag ma ko waxal ne ko am na fii ab liggéeykat boo xam ni daa sax ci li ko neex, Di jullee ko sërmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa noonu la fonke woon gàmmu. Jëmmi nag gàmmu nag ki tax ñu koy def, xam ngeen ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ci feeñoon. Yonente bi li gën a wér mooy fukki fan, fukkeelu guddeeg ñaar bi ñuy màggal ci weeru gàmmu ci la feeñoon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag ku ne xam na ne bi mu daataa ñëw adduna sépp dafa lëndëm, ñëpp, rawatina fam feeñ muy arab yi, ñu nekk ci xaal bu doy waar, kenn jaamootut Yàlla, àgg ci am ay jikko yu bon a bon yoo xam ne maanaam dëkk ci daanaka naan sàngara ci penc yi, daa ci puukarante wu itam ak carte ak def lu bon, àggoon sax ci ku ci am doom ji jigéen fi ne da nga koy suur muy xoole. Idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Àgg ci rey seen njaboot, maanaam ku ci nar a xiif wala amoo métier sax sa njaboot nga sàkk leen pexe. Ba suñ borom di leen ko aaye, gis nga bi Alxuraan wàcce: wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaq. Jigéen, seeni jigéen itam amuñu woon maanaam gennuk fegu, lu neex waay sol ci lu bon. Taxoon itam njaalo bari woon lool ci seen biir. Xeex itam lu ne maanaam jamono yu ne ci xeex lañ dëkkoon. Te itam genn naaga rek wala tool wala ñaari xale yuy fore rek mën naa indi xeex boo xam ne 40 at lay diire. Nga xam ne ak jaamu xërëm itam amoon nañ ay xërëm lu mel ne Laata ak Uzza ak Manaata ak Hubal ak Isaaf ak Naahila, Naila, yooyu moo doon seen kii. Donte nag amoon nañ ay aada yu rafet yoo xam ni, ndax yonent bi wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dama ñëw di mottali makarimal axlaaq. Kon amoon nañ lenn te jikko yu baax, ndax ñu dëggu lañu woon. Seen kaddu buñ ko mësaa wax jeena dee rek mooy tee def la tax ñu wax. Ñu mënoon a teral gan lañ itam, ñu mënoon a matal kóllëre itam moom lañu woon. Ñu mënoon a ñu fonkoon dëkkandoo itam moom lañu woon. Muñ itam ak it mën a dékku aw metit, loolu itam ci yi leen yonent bi fekkee woon ci la bokk, ak njàmbaar ak wormaal yenn weer yi nga xam ne Yàlla mooy al ashhurul xurum, ak lu mel ne tey sëy ak say doom ak say waajur yooyu moom dañ ko teeloon xaraamante te boobu lislaam dikkagul. Yooyu yëpp mën nañoo wax ne ci yi fa yonent ba fekk, ak lu mel ne ku ma saa jot rek sa soxna, li ñuy wax janaba, ku ko amee nga sangu, loolu itam yonent bi da ko fa fekk. Ak itam gàllaxndikoo soccu yooyu yi nga xam ne lislaam da ko dëgëral bi mu ñëwee, ak aj ak umra yu demee noonu, yooyu mën nañ ne moom yonent bi da ko caa fekk. Waaye nag teewul ni ma ko waxee, adduna sépp lënd woon, dawuñu jaamu Yàlla, di jaamu ay xërëm, te xërëm yi itam daanaka maanaam daanaka ca nam leen neex rek lañ ko daa jaamoo. Wax nañ ne xërëm yi daanañ ko defar, xam nga dañ ko daa defar xërëm yi ndaw yoo xam ni booy tukki da nga ci wut benn xërëm yor ko, nga xam ne moom ci ngay faj say aajo, wala boo jaaxlee kii ko. Ñoom nag xërëm yi dañoo mujjoon di ko defar léeg-léeg ci mburu, nga xam ne tey am na ñoo xam ne dañ daa yóbbu tukki xërëm ba ñuy yóbbaale xërëm mburu lay doon, nga xam ne buñ nee ba sonn ci àll bi far xewloo Yàlla ji, xam nga yooyu Yàlla moom xam nga. Foofu nag la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Feeñ nag ci guddik fukkeel ak ñaar. Ba mu feeñee nag ci la ak njub feeñ, ci la ak leer dikk, ci la lëndëm fàddu, ci la mboolem luy lu naqar Yàlla ci lañ ko laabale ci kaw suuf, sallallahu alayhi wa sallama. Su yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy feeñ at moom mooy asxa mooy atum li ñuy wax al fiil, amul fiil lañ koy wax, nga xam ne ca la Abraha jóge woon Xabasa ñëw ne day toj kaaba gi. Ba mu ñëw itam la ca xew xew ca, mu ñëw ba jub kaaba gi, Yàlla yabal ay njanaaw yoo xam ne dañ leen a sànni ay doj ba faat leen ñoom moom ak ñam àndaloon ñëpp. Ci at moomee mooy amul fiil ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Bi mu feeñee nag lu bari xew na ci. Mi ngi feeñ ci guddik altine. Nit Yàlla yi dañuy wax sax ne ci waxtu njël, am nañuy wax ci yor yor, am nañuy wax yeneen jamono.
Mi ngi feeñe itam ci kër Abu Talib, ci xuru Banu Hashim, ci amul fiil boobu moo waxoon. Waaye feeñam googee ci la ak ngëm Yàlla judduwaat, ndax sunu yonente bi day ak leer. Yonente bi ci moom danaa wax ne ana daawatu abi Ibrahim wa bushra Isa wa ra'at ummi annahu yaxruju minha nuurun adaat minhu qusur saam. Da wax ne moom ñaanu Seydina Ibrahim la. Seydina Ibrahim dafa ñaanoon sunu borom Yàlla yebal ci biir jaam ñi koo xam ne da leen di gindi teg leen ci yoon. Ñaan googee la Yàlla nangu, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom la suñu borom yebal mu gindi mbooleem jaam ñëpp teg leen ci yoonu njub. Seydina Ibrahim moo waxoon ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Yonente bi wax ne itam man Seydina Isa busra la, maanaam mbégale daa bégle woon wanne ne sama ginnaaw dana am kuy ñëw ku tudd Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Loolu Seydina Isa moo ko bégale woon jaam ñi ak mbindeef yi ne leen kat sama ginnaaw am na kuy ñëw ku tudd Ahmad. Loolu itam moo tax yonente bi daa wax ne busra Isa la. Yonente bi daa wax itam ne way juróom bu jigéenam bi nga xamee ne feeñ na, wax na ne waxtu njël la, noonu la ko nit Yàlla yi waxe, moo indi waxtu woowee sax loo ci ñaan Yàlla mu defal la ko. Waaw, wa bil ashaari hum yastaghfiruuna. Bi mu agsee leer nañ ñi sujjóot la njëkk a def, ni ko borom nii net li mawlid bi di waxee. Waaye soxna Amina wajuru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa gis mu ànd ak leer goo xam ni dem na ba Saam, maanaam tàmbale fi ñuy wax Arabie Saoudite tey ba Saam ba Syrie ak Palestine, leer goo xam ne daa leeru adduna sëpp. Xam nga moo lay xamal ne kooku feeñ moom maanaam du bokkut ak ni ci des, maanaam nga xam ne bi mu feeñee rek dafa ànd ak leer goo xam ni daa leeral adduna sëpp. Waaw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan wax. Yonente bi day ak leer ci boppam. Te suñu borom wax na ci alquran ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubinun. Nuurun foofu borom xam yëpp dañoo xam ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day ak leer. Bi nga xamee ne itam feeñ na, maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib da caa bëgg ca lool, ba moo ko jox tur woowu yi di Muhammad. Am na ku ñuy wax Ummu Ayman, maanaam ñi nga xam ne ñoom la nàmp ci ñoom bari nañ, waaw, waaye si Abdul Muttalib moo ko jox tur woowu yi. Bi nga xamee ne nag dem na ba am ak moom ab diir, am ak waajuram ab diir, Suwayba moo ko moom nàmpal na ko ak Ummu Ayman moomu ak ñeneen ak ñeneen, wala bokk Suwayba ci la bokk ak soxna Amina ak ñeneen ak Xalima. Xalimatu Saadiya nag mooy ki nga xam ne moom moo jógoon ci àll ba ñëw, ndax xam nga arab yi dañoo taamu woon seen njaboot ñu leen di yóbbu ci àll ba, bu ñu fa yaroo dañuy dégg nag làkk wi. Xam nga su toujours waxtu ne taax yi làkk wi dafiy xajam, nga xam ne dem ba fàtte làkk wa di wax yeneen i baat ak yeneen di ci xaj, nga xam duñ ko mën a dégg. Boo yaroo ci àll ba nag da ngay dégg nag làkk wi, te yar boobu mooy gën. Moo tax nag ñoom ñu daa jógee ci àll ba ñëw di sàkku ci ñi ci taax yi seeni doom ñu leen koy nàmpalal, ñu leen di fay. Wax na ne Xalimatu Saadiya moom dafa àndoon ak mbooloo, bi ñu ñëwee kenn ku ne am kum nàmpal. Seydina Muhammad romb nañ ko fa, bu ñu laajee ñu ne ana waajuram, ñu ne waajuram mu góor dundatul, ñu ne ah kooku kon maanaam duñ mën a fay wala boog lañ lay jox du am solo, ñëpp romb ko fa. Xalima itam boobu mi ngi ak doom joo xam ni mi ngi jooy du yuuxu, moom it fu mu dem ñu ne ko yow kat ginnaaw sa doom ji mooy jooy, kon yow ku la jox doomam it doo ko mën a yokk lu bari. Yàlla dogal nag bi mu demee ba wër nag ba nga xam ne nar naa ñibbi te amul kenn ku mu jël, mu ne naa jël jirim bee, jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndekete moom ca la defee tawfeex. Tawfeex ja ma nga tàmbalee ci mbaam mi mu waroon bi muy ñëw moo mujjoon ginnaaw ngir yooy, waaye bi muy dem moo jiitu. Ba mu àggee itam jur gi nga xam ne ñoom lañ amoon, jur gi ci boom daa wuuteeg jur gi, maanaam ñoom dañuy bari soow.
Buñ sàmmee wëtti ci àll ba, bu ñëwee dañuy suur. Waa mujj waa dëkk bépp di leen wax ne waaw yéen seen jur gi moom lan moo tax ñoom bu ñu ànd ak seen jur yi fari ñoom ñu suur am meew mu bari te ñun suñ jur gi duñu am loolu. Waaw, loolu barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la doon nàmpal moo ko sabab. Foofee nag fa la nekk ba benn bis nag ñu dem ñoom moom Seydina Muhammad. Seydina Muhammad ni mu doon màggee wuute na ko gone yi, wax nañ ne lu nit di màgg ci at moom ci weer la ko daa màggee. Xam nga Seydina Muhammad ci moom daa wuuteeg ñëpp, mooy jëmm joo xam ne fi ne weñ deewu ko dal, amutoon takk ndeer itam. Waaw, ni muy gisee ci guddi itam noonu lay gisee ci bëccëg, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal nag ba mu nekkee foofu ca Xalimatu ca Banu Saad, Yàlla dogal benn bis mu ànd ak xale yi dem ci àll ba. Ba ñu demee ñu jëkkee ay malayka yi ñëw, ay nit ñu sol lu weex tal ñëw jàpp ko, tëral ko, jël seen loxo jaarle fii rek ñu gis biir bi xar, ñu am luñ ca génne. Gone yi moom daw moom waxi ko waa dëkk ba. Bañ demee nag wax ko waa dëkk ba nag, waa dëkk ba ñoom it tiit ñëw. Bi ñëwee fekk nañ mel na ni dara dara jotu ko, ndax ñoom biñ noppee dañ faa jaarale waat seen loxo rek mu mel na meloon, ndax boobu malayka yi bi ñëwee ñoo xar dënnam am luñ ca génne. Waaw, Yàlla dogal nag ñoom ñu tiit, surtout borom këru soxna Xalima wax ne daal moom lii wóorut, maanaam muy mbiri jinne yooyu. Loolu moo sabab ñu delloowaat ko. Bi nga xamee ne delloo nañ ko itam, ab diir la fa def, waajuram wu jigéenam nelaw. Waaw, waajuram wu jigéenam da ko yóbbu woon ne woon day siyaare ay nijaayam ca Banu Uday ibnu Najjar. Waaw, gën bi mu tàggoo Seydina Abdul Muttalib ne day dem siyaare leen ci yoon wa nag, maanaam dañoo génn wuti Madinal Munawwara, fekk boobu mi ngi ànd ak Seydina Muhammad yóbbaale ko ak Ummu Ayman moom mi nga xam ne ab jànqam la woon. Biñu àggee Yasrib nag ba ay nijaayam gis ko bëgg ca lool, waaye bëggoon sax koo téye. Ginnaaw ba nag la fa tàggoo waajuram na wu jigéen nag, bi muy ñëw ba ci yoon wi nag foofee la faatoo. Bi mu faatoo nag ci Abwa, foofee lañ ko denc. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan loola mett ci moom lool, waaye teewul Ummu Ayman moomee nag la mujj ne ko yow laa jàppe sama waajur. Ummu Ayman wax nañ ne mooy Baraka, wax nañ ne mooy ki ko doon toppatoo di ko defal lépp. Bi mu ñëwee itam ci la ko nag maamam féetewoo nag Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ci la ko féetewoo, nga xam ne moom léppam maanaam da ko yëmale wutoon ak kenn. Wax ne bu ma saa toog, xam nga Abdul Muttalib moo doon kilifa ak Makka, waaye bu ma saa toog ci gàngunaay gi kenn dawuf ca taw ak moom. Seydina Muhammad rek moo daa ñëw léeg-léeg toog ci bokk ci taw ak moom. Waaw, Seydina Abdul Muttalib itam moom it yeggut diir bu néew rek mu daal di faatu moom it. Abu Talib mi nga xam ne moo baayam ñoo bokk benn baay, moom it daal di koy yor. Waaye Abu Talib it bi nga xamee ne Abu Talib Yàlla dogal mu bari woon njaboot te mbiram demewut woon noonu, waaye bi mu yore Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ci lay def maanaam xéewal gi buñ ko taajee bu ci Seydina Muhammad dugalee loxoom rek, maanaam dañuy lekk ba lekk lekk ba ñëpp suuf ak lu mu tuut tuut. Buy séddale sax lu mel ne soow, bu njëkkee jox Seydina Muhammad ñëppay naan, waaye bu njëkkee jox ñeneen mën naa bañ agsi ci moom. Ñuy def nag lu ñëw rek ñu ne nañ ko ci jiital. Noonu yi la doxeek moom Seydina Abu Talib, moom it yor ko yorin wu rafet, ànd naag moom sax dem Saam. Nga xam nga rihlata shitaa'i wa sayf, dañ daa wuti marchandise Saam. Yàlla dogal itam ba ni nga xamee ne noonu la ko soxna Khadija moom it jëlee, ndax moom it da doon jaay ak yëngu ci jaay ak jënd, jël Seydina Muhammad mu di ko yëngul. Yàlla dogal yoon woowee neex lool, gën a neex yoon ya ko jiitu. Ginnaaw bi itam la soxna Khadija sàkku ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jël ko soxna.
Loolu mënoon nañ cee yaatal lool. Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom Yàlla ci boppam moo ko tànn, Yàlla ci boppam moo ko tànn, mu nekk ngën ji mbindeef. Sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ci alxuraan ne Yàlla ak i malaayikaam ñoom ñëpp dañuy maase di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, sunu Borom ci alquran wax na ne jox na ko alkawsar, wax na sax ne jox na ko, maanaam ba àgg ci wax ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, mooy dinaa lay jox, di la jox, di la jox ba nga ne baax na. Loolu saxaaba yi bañ ko déggee dañ caa bég, wane ne Seydina Muhammad ginnaaw suñu borom dig na ko ne dina ko jox ba keroog muy doyal, te xam naa ne Seydina Muhammad moom bala mu ne baax na moom jullit ñëpp dañoo mucc. Moo tax saxaaba yi bañ ko déggee ñu suñu borom wax nañu ci alxuraan ne mas naa dajale ambiyaaw yëpp ne leen ku ci dajeek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na nga ko gëm te na nga ko jàppale te na nga topp ci ginnaaw. La tu'minunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna. Man accord da jël ñoom accord ku ci dajeek moom nga jàppale ko te gëm ko. Loolu nag lu rëy la. Moo tax Seydina Omar wax ne mas naa wax yonente bi wax joo xam ne yonente bi daa jooy ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam, ndax dana ko yow day ku Yàlla fonk nga, ndax yow yaa mujj ci yonente yi te Yàlla bi muy lim yow la jiital. Wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka, doo ko wax wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibn Maryama, te ñooñu da leen toftale nañ dikkee. Waaw, ne ko yow day xam naa ne ku Yàlla fonk nga, ndax ñi nekk sawara la ñuy rëccu lépp mooy ñàkkoon a ànd ak yow. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula la ñuy wax. Suñu borom ci alxuraan bu ne na ngeen topp Yàlla day wax na ngeen topp yonente bi, atiu llaha wa rasula, waaw, laallakum turhamuna. Gis nañ mu àgg ci fi mu ne gis nañ yonente yëpp kenn ku ci ne suñu borom jaar bu lay woo day jaar saw tur rek, li wolof yi wax sàllawlu, xëy na mënees na ko tudde loolu, mooy day wax ne yaa aadamu uskun, yaa nuuxu ihbit, yaa ibrahimu a'rid, yaa Muusa inni stafaytuka, yaa Daawudu inna ja'alnaaka, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruka, yaa Yaxya xuzil kitaaba. Ah, yonente yi da leen di jaar seen tur, waaye yonente bi moom du ko tudd mukk, maanaam li ñuy wax sàllawlu, maanaam tudd fu mu koy tudde rek ak màggal la koy booleel. Yaa ayyuha annabiyu xasbuka allah, ya ayyuha rasulu la yaxzunka alladina yusaari'una fi lkufri, ya ayyuha almuddathiru qum fa anzir, ya ayyuha almuzammilu qum illayla illa qalilan. Turam fu mu ko tuddee rek ci biir ay wax la ko tuddee, te faw mu wane ca biir wax ja ma ak màggal. Waaw, wa ma muhammadun illa rasulun, wane risaala gi ak tànn gi mu ko tànn ak jiital gi mu ko jiital ci mbindeef yi, yabal gi mu ko yabal ci biir nit ñi ngir mu gindi leen. Waaw, fi mu ne yonente bu mas a ñëw sun borom sant na la nga wax saw nit ne leen kat sama ginnaaw am na yonente buy ñëw bu tudd Ahmad, ba ki ci mujj ci ñoom yonente yi mu Seydina Isa, wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad, moom noonu la ko waxee, mi ngi ci alquranul karim. Mi ngoog. Kon ku Yàlla fonk la, ku Yàlla barkeel la, ku Yàlla def, ku Yàlla jiital la. Waaw, ku Yàlla jiital la. Saxaaba yi ci boppam yonente bi sun borom tabaraka wa taala moo leen jàngal ni ñuy nekkee ak moom. Wax na leen ne laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan, bu leen ko woo ni ngeen woowee seen morom. Waaw, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashuruna. Maanaam bu leen ko woowee wala ngeen wax ci kaw ci kanamam, ndax loolu bu leen ko defee seeni jëfe yàqu. Mooy teggi di murid yi rek wax ne ñi nga xam ne dañuy damm seenub gis fi wetam ak di wax ndànk fi wetam, ñooñu nee na ñooy ñi am ragal Yàlla, ñooy ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg. Waaye ñi yëkkati seen kaddu fi kanamam nee na ñooñu moom seen jëf day yàqu. Waxut dañuy am bàkkaar, waaye seen jëf ay yàqu ci moom. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna alladina yaghudduuna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Waaw, moytuloo na itam Jullit ñëpp ci wuuteeg moom ci lenn. Buñ gisee ci biir alxuraan yonente yi kuñ ci masaa wax lu ñaaw, nga xam ne ñiñ la yebal ñoo la ko wax, yow yaay tontul sa bopp ci alxuraan. Loolu moo ci am yonente yëpp, waaye moom yàllaa koy tontul. Bañ ne shaa'irun dafa wax ne maa allamnaahu shi'ra, bañ ne kaahinun mooy ab bu xaabala dafa wax ne wala bi qawli kaahin, bañ ne dafa réer dafa wax ne maa dalla saaxibukum, bañ ne dafa ànd ak sago mu ne ma saaxibukum bi majnun, bañ ne dafa am ñu koy jàngal ak ñu koy wax ci suuf dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Muy ngoog. Kon suñ borom da ko fonk lool. Bu amee sax loo xam ni da koo def ngir jàngale lu nuru njuumte lu mu jaarale ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buy def lu mel ne yedd ci moom day njëkk ak njëggal, afallahu anka lima azinta lahum, loolu noonu la koy waxee. Kon àgg na ci moom suñu borom àgg na ci giñ ci dundu bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ci moom rek lañu ko gisee. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna. Moo tax nag ñëpp bëggoon ko, saxaaba yi bëggoon ko, mbindeef yëpp bëggoon ko. Àgg na ci montagne yi, jabalu Uhud mën nañ ko ci jële misaal. Yonente bi da wax ne jabalun Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, dañoo bëgg ñu bëgg ko. Bu dee ci garab yi mën nañ cee jël misaal, dattu garab bi mu daa taxaw di xutba keroog ba mu ko fa rombee wuti ca minbar ba, datt bi daa yuuxu ba waa jàkk jëpp dégg ko, yonente bi wàcc ñëw teg ko loxo mu doog a noppi. Naa ne saxaaba yi ci moom ñoo ko nettali. Muy dem mbëtt ma, sëñ bi nettali na wax na ne wal wa dabbu kallamahu yawman bi kilmaati, mbëtt ma bi ko yonente bi wax ne yaa dabbu man ana, dane ko anta, maa yow yaay yonente bi yàlla bi, anta rasulu rabbil alamina. Waaw, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko yàlla def, mooy borom guddi gi.
Kenn ku ne gën koo waajal bu baax a baax baax, xam naa du guddi gi ñu nelaw, du guddi gi ñu yemale ak guddi gi ñu baax.
Waaw, guddi gàmmo day ni nga ko waxee du guddi goo xam ne dañ ko war a yemale ak guddi ya ko jiitu, ndax Sëñ Tuubaa yemalewu leen woon. Sëñ Tuubaa da ko daa gàttandu, wax naa ne weer wépp la daa màggal, da ko daa gàttandu itam. Te ne bisu gàmmo gi bis ba ko jiitu da ko daa màggal, da ko daa gunge itam, bis ba ca topp da koy gunge. Fi ne buñ dee nun ñi ci Daarul Muxti ba léegi noonu la ñuy def, dañ koy gàttandu gunge ko. Jëmmi bis bi moom lañ cey def nag, waxoon naa ne mooy jàng alquranul karim, moom noonu la ko sëñ bi daa diglee, jàng alquranul karim ak tudd yàlla, te gën a bari nag salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mooy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Julli ci yonte bi nag xasida yi ci sëñ bi def bari na, waaye nag bu dee ci njàng mi moom, njàngum kuréel bi moom sëñ bi ñetti kuréel lañ ko daa def, muy kuréelu muqaddamaat ak kuréelu jëzbu ak kuréelu mawahib. Yooyu nag ñu bu ci ne ab buntu lañ cey jël rek wala fukki way ak ñaar, dégg nga, dem ci beneen kuréel ba doog a def nag buntu ci barzan jiyu. Noonu guddi gi noonu lañ koy defee. Ki nga xam ne nag nekkul ci kuréel yooyu moom lu mu mën a def ci salaatu ala nabi rek mu def ko, ndax guddi gi moom du guddi gu ñuy nelaw. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ne ki koy màggal kooku mën na ci jëlee maanaam tabbi ajana. Waaw, taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati, xéewal itam da cee ne, yokkute xéewal da cee ne ci sa mbirum àdduna. Yaxmil iyaala wa duyóor, kaaraange itam aar sa njaboot ak say kër ak sa alal, loolu da cee ne ci màggal guddi gi. Fala yuxaasabu gadan itam, maanaam deesu la xisaab ëllëg itam. Fa ka shahidin shahida badran, yaa ngi mel ne ku dee ci jihaad itam. Xam nga loolu moo tax sëñ bi wax ne ak waxoon naa ne wax na ne jëmmi weer wi màggal ko secret da cee ne boo xam ne du mujj feeñal. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu il sawnuhu anil wara yanxatimu. Kon du guddi gu ñuy nelaw, guddi la goo xam ne sa àdduna ak alaxira mën na ci jege. Yii sëñ bi wax nag fii nag ci ay may mi ngi ci Jazbul Qulub, waaye yooyu boo demee ci ki ñuy wax Ibnu Hajar al Haythami, Shihabuddin Ahmad Ibnu Hajar al Haythami, ci an ni'matul kubra ala al alam fi mawlidi sayyidi waladi adam, mawlidam boobu indi na ko ca, indil ko itam ay xadis yoo xam ne xëy na indilu ko ay asanid, waaye indil na koy xadis delloo ko ci saxaaba yi ak magi borom xam-xam yu mag ya ak taabi'un yi yu ni demee. Kon daal noo ngi ñaan yàlla mu àggaleen ca Te luñ ca def yàlla na ko yàlla nangu. Daraje Sëñ Tuubaa. Dellu di leen sant bu baax, di gërëm, di delloo ndokkeel itam sëñ bi, sëñ Moustapha mu Cheikh, mu sëñ Mbakke, mu sëñ Cheikh, mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu mag ma. Ñaan yàlla dëgëral ko te yàggal ko, te liggéey bi fa mu ko bëgg a àggale fépp yàlla àggale ko ca ci daraje Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.